Comme ni leen ko waxee sànq, wax dëgg Yàlla, spécial soirée anniversaire, dress code bi tout blanc. Boo gisee ki ma taxawal, wax dëgg Yàlla, ngeen xam ne ki xewle xel dafay dem si rakam. Ñoom ñaan nag, wax dëgg Yàlla, bu weesoo mag ak rakk bi nga xamante ne nii loolu la ñu seq, mu am une parfaite complicité boo xamante ne nii dafa neex Sénégalais. Et toujours dañuy gis que ni am na joie de vivre boo xamante ne nii ñoom ñaar moom la ñuy àndal saa su nekk. Sabel Dieng, tàmm nga suñu micro Wanema ak Univers Info. Tey ñoo ànd ñu fekk la si soirée spéciale bi nga xamante ne da nga ko jagleel sa rakk muy Pama Dieng, nga def dress code tout blanc. Tey du ma ne la sa diggante ak Pama ndax ñëpp xam nañ ko, mais tey soo ñu doon expliquer organisation bi naka la demee?
Maa ngi lay nuyu Malick, di nuyu waa Wanema TV yëpp ak waa Univers Info. Donc comme ni ngeen ko waxee rek, tey moom famille bi rek moo fi nekk, ndax gis nga Wanema TV yéen a ngi fi tey, Univers Info aussi. Maa ngi nuyu Gallo Sow. Ah donc di leen wax rek ne leen macha Allah, tey lii nag anniversaire u Pama la, dañ ko defaral surprise boo xamante ni yëgu ko, parce que dafa nekk rakk ju baax, nekk rakk ju am yëg-yëg. Donc ma yaakaar ne nag tey ñi fi teew ñëpp maak ñoom ñoo bokk Pama. Mu nekk nag anniversaire, nekk jour boo xamante ni jour juddu la, jour bi spécial ci nit. Ma xool naka laa war a def pour lui faire plaisir. Donc c'était juste pour xool ñi nga xamante ne Pama bëgg na leen, bu leen gisee dina kontaan. Ma invité leen ñu ñëw ñu defal ko surprise bi. Tey gis nga ñi ngi fi gis ñëpp, ku ci nekk tey bu ko gisee dina kontaan, dina am surprise boo xamante ni peut-être xam naa dina xalaat ni ñun ñu ngi woon ci yeneen. Ñu nax ko ne ko dafa am loo war a dem jouer ji, diine boo war a dem jouer ji. Donc préparé na ba war a jouer si diine bi, mais bu ñëwee famille bi la fiy fekk, incha Allahu rabbi, mu nekk diineem, voilà.
D'accord, tey nag kenn du jooy, ah wax dëgg Yàlla, parce que dafa nekk jour bi spécial. Mais tey actuellement au Sénégal, Sabel, gis nañ ni famille yu si bëri dañuy xaajaloo, xiroo ŋaayoo bi dafa bëri. Mais tey dama naan sa diggante yow ak Pama Dieng, ay influenceur, influenceuse ngeen tey si yenn famille yi. Tey amour bi nga xamante ne moom ngeen di dégager yéen ñaar, loolu Sabel, nu mu demee noonu?
Waaw, amour entre frère et sœur la. Donc mu nekk amour boo xamante ni man booy gis sax, booy seet sax, da nga fay mel ni ñun dañu nekk ay jumeaux ñun ñaar, parce que miinante nañ. Xam nga loolu harmonie boobu lañ tàmm di dund suñu kër nag, c'est naturel. Boo xoolee ni ñuy dundee nga xam c'est naturel chez nous. Rakk yi ak mag yi amul man maay sa mag, man maa def nii, ñëpp dañu ànd di kaf, di fo, di reetaan. Donc amour boobu la ñuy dund et que je pense que loolu c'est de très bon exemple boo xamante ni tey, très bon exemple boo xamante ni bu ñu koy jox tey ñi bokk ndey ak baay, xam ni nit boo wan bokkee, donc da ngeen a war a juboo, da ngeen a war a déggoo. Macha Allah, di ñaan Yàlla suñu borom bi mu lafal ñu cat. Pama moom moo ñun ñëpp noonu lañ mel, ah te di nga ci xam dara léegi nii.
D'accord, ma laaj Pama mas na la tooñ?
Ci tooñ ma la dëkk, moo dàqa tooñ ci àddina. Voilà, mais su ma tooñee après dama koy mere, ñu xulloo nii nii nii, mais dañuy jubóowaat ci saa si, parce que li ñu bokk la, mënuñu ko séddoo, te ku nekk mënoo jàppal sa morom dara ci sa xol. Donc loolu rek la.
D'accord, ban jikko si Pama moo la gën a neex?
Waaw, jikko bi ma gën a neex ci moom nag mooy xol bi dafa rafet, du jàpp dara. Pama du jëw, du jëw. Li ma gën a neex ci moom mooy bëggul sax kuy wax ci nit. Tey boo commencé di wax ci nit da lay arrêté ne la non non non, bëgguma di wax ci nit. Te lu mu yor nit ñee ko moom, lu mu yor da koy joxe, dafa tabe. Te yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bokk na ci ay jikkoom. Donc tabe, macha Allah, jikko yooyu neex nañ ma ci moom torop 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 torop.
Dafa mel ni jàmm ji nekk seen diggante yéen ñaar moo tax nga woote tout blanc, ndax ku xam ne ni blanc lu weex, lu weex dafay woote jàmm.
Jàmm la ñu woote, jàmm la ñu woote, xam nga. Donc tey ñi fi teew ñëpp ay nitu jàmm lañ, ñu woote jàmm, def blanc, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bi tey mu feete ko ay ati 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 at, te ñii fi nekkoon ni ñëpp bu déwénee ñëpp fekkee ko, kenn bañ a wute, incha Allahu rabbi. Jàmm la ñu woote.
D'accord, merci beaucoup.
Ak ambiance.
Kon ba tey dañuy continuer rek si biir anniversaire surprise bi nga xamante ne Sabel daf ko organisé, jagleel ko rakam di Pama Dieng. Ñu fekk fi nag son frère muy Momo Dieng. Wax dëgg Yàlla, moom tamit ñuy nekk di ànd ànd bu rafet. Alors tey Momo, ñëpp xam na ni ay frère ak sœur ngeen, mais tey en dehors ak frère et sœur bi, tey soo ñu doon waxal benn témoignage boo xamante ne sa diggante ak Pama Dieng, lan lay doon?
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Su ma leen nuyoo à travers Univers Info ak Wanema, donc maa ngi ziar ñëpp, maa di béggee ñëpp, di jaajëfe ñëpp, di profiter ci occasion bi vraiment, xam nga, di massawu ñëpp, sénégalais yëpp ñi nga xamante ne dañu génne àdduna, Yàlla yërëm leen, xare leen aljana te yéexe ñu. Ah, may ñaanal ñi nga xamante ne tamit ñoo nekk ci ay situation yu difficile, Comme ci mbënd meeg affaire yooyu. Donc maa ngi doog am occasion, maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, vraiment di kontaan lool nag ci seen teewaay Univers Info.
D'accord, tey fi la fekk mooy sa anniversaire rak et on voit que ni y a une parfaite complicité boo xamante ne moom ngeen di dégager, muy la famille Dieng. Secret boobu noonu lan la?
Waaw, loolu nag li ko waral mooy ñun danoo yaroo ci benn kër, benn kër rek la ñu am. Donc ñun ñëpp dañoo yarandoo, màggandoo, fowandoo, defandoo lépp nag. Waaw, donc sunu kër boo fa duggee doo xam kan mooy mag bi ak kan mooy xale bi. Donc lépp ñu yar ñu, kilifa gi El Hadj Ndiouga Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, yar ñu ci diine ak lislaam, yar ñu ci da ngeen a war a bëggante, yar ñu ci mag day jiitu, rakk topp ci gannaawam, xam nga. Waaye nag mag di muñal rakk, rakk tamit di déggal magam. Donc ci loolu lañ ñu yar. Boo gisee famille bi dañu mel ni crème, xam nga, ñun ñëpp benn lañ. Donc koo ci gis rek keneen ngay gis. Donc li ko waral nag loolu rek la, mooy sunu yaay yu baax yi, ci loolu lañ ñu yar, sunu kilifa gi ci loolu la ñu yar. Moo tax boo ñu gisee dañuy foo kafre. Donc mu ngi noonu. Pama nag nekk rakk waaye nekk doom, ndax sam papa man daf ne ma woon Alpha laa la dénk, waaye daf ne ma man Momo Pama man yow laa ko dénk. Donc li muy nekk sama rakk lépp, daf ma def kilifa, déggal ma lool nag. Donc déggal ma lool, amul lépp lu muy def réeroo ci ak man. Waaw, lépp lu muy def, donte dañuy gisee, donte dañuy nekk saa su nekk, mais lépp lu muy def dafa yëkkati téléphone am wax ma ko. Donc moo tax surprise bi ko Sabel taxawalee mu nekk lu ma neex. Donc xam naa ne moom bu ko deful woon sax maa koy def. Donc parce que ñun ñëpp a bokk, ñoo ñëpp a bokk xalaat, ñoo bokk idée, mais mu rafet lool, rafet na lool, macha Allah. Yéen tamit ngeen ñëw, kenn du yéen, ndax yéen lépp lu ñu def yéen yéen a ñuy fesal, yéen yéen a koy wane. Donc ñun ak yéen vraiment loolu lu yàgg la, du tey. Donc ci sunu papa ya la woon ñëw ba wàcc si yéen. Donc sant Yàlla, dañ leen saa su ne di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Alors du ma la bàyyi, mais aussi fekk na fi yeneen daanaan ku si mel ni ay El Hadj Keita, Abiba. Ñu gis que ni aussi am na benn parfaite complicité boo xamante ne muy jeune artistes yi léegi ñu ngi ko commencé dund.
On est une famille, ñoom dañoo bokk ci famille bi. El Hadj dafa bokk ci famille bi. Donc noonu tamit naka noonu Abiba, Abibatu sax laa koy wax ndax ni mu bokkee ci famille bi. Donc ñoom bu ñu ñëwee fii rek, donc loolu du guléet. Lépp lu ñu nekk, man lépp lu ma nekk sax laay wax, ñoom dañ ciy nekk, lépp lu Pama nekk ñu nekk ci, Sabel tamit noonu. Donc famille lañ. Waaw, ndax métier tamit dañuy bëri trop, ñun ñëpp ay gaan lañ, waaye di nga ci am nag ñoo xamante ne nag ñooy si ay xarit, te ñoom noonu la ñu mel ak ñun. Donc dañ leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm bu baax, xam nga, yokk seen xéewal, ful seen carrière ba fépp fuñ ci bëgg a yegg Yàlla yeggale leen fa. Parce que tamit ay nit yu baax lañ, nit yu baax lañ, nit yoo xamante ne ni ñu mel nii rek la ñu mel, ni ñu mel nii rek la ñu mel. Ku ne xam ne ne jot amul, jot amul, te ñëpp a leen soxla nag, ñëpp a leen di wër, mais bu ñu bàyyi seen i yite yëpp ñëw, donc loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Maa ngi bëggee.
Merci beaucoup.
Jaajëfate mon frère.
D'accord, kon ba tey dañuy xuus rek ñëw si soirée anniversaire surprise bi nga xamante ne Sabel moo ko organisé, jagleel ko kii la di rakam di Pama Dieng. Ñi ngi fi gis nag ndaanaan yi ku nekk mi ngi fii, ñu ñëw fekk fi suñu frère muy El Hadj Keita. Wax dëgg Yàlla, koo xamante ne nii moom suñuy wax si mbaaxam, parce que nag je dis que ni wax mbaaxu sa morom du dara, mais on sait bien que ni moom nit ku baax la, nit ku jovial la, foo ko fekk dafay reetaan. Alors El Hadj, tey ñu am mbégte fekk la fi nga xamante ne moom mooy soirée d'anniversaire bi Sabel organisé tey, sa diggante ak ki nga xamante ne nii moom mooy Pama Dieng.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Momo, maa ngi lay bëggee, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, parce que Pama moom ku ko xam-xam ko diggante El Hadj Keita, sama frère la, sama lépp la, te lépp lu ma xewle rek dafiy ñëw. Moo tax tey bu ñu ko defaree anniversaire surprise, Sabel woo ma pour ñu def ko, defaral ko surprise, dama ci am contentement parce que Sabel sama sister la, Pama sama frère la, et moi je fais partie de la famille. Donc loolu mënuma lu dul ñëw teew ci bés bi. Loolu kese la ma koy ñaanal Yàlla defal ko carrière bu rafet, macha Allah, parce que mën na lu muy def te borom baax la, waaw.
El Hadj, toujours dañ lay gis que ni da nga jege ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy artistes su Sénégal, rawatina nouvelle génération bi. Lan moo waral seen loolu?
Waaw, parce que ñoom ñun ñëpp ay jeunes, ay xale lañu yu bëgg liggéey, yu gëm suñu bopp. Moo tax lenn rek la ñu mën, muy raxas xol yi, bëggante, fonkante. Suñu borom dinañu defal képp ku ci nekk loo bëgg rek, suñu borom dina la ko defal. Waaw, loolu kese la, waaw.
D'accord. D'habitude, ban relation nga gën a am ak jeune artiste
yi? Waaw, ñëpp. Man moom ñëpp, man moom universel laa, ñëpp laa amal jàmm, aw ma xaar ma Yàlla ak kenn. Waaw, sant rek, waaw.
D'accord, mais lan moo waral, lan mooy secret El Hadj Keita ba saa yu génnee rek, wax dëgg Yàlla, dafay marqué empreinte am?
Waaw, instant yi sax dañu def stand by, instant yi ñu ngi waajal album bi. Moo tax ma def tekk nii, xam nga rek, pour gën a liggéeyaat carrière bi, parce que comme carrière lu gudd la, lu yàqamtiwuñu, ñu ngi ji liggéey rek di teg. Moo tax El Hadj Keita ñu gëj ko sax dégg, mais sinon maa ngi fii, maa ngi waajal album bu doy waar, incha Allah, te bu ñëwee dinañ xam ne job nañ.
D'accord. Mu am loo xamante ne wax dëgg Yàlla du ñàkk nag ma dugg, ma tudd ko, te xam naa su ma ko waxee dana la bett trop. Fan laa déggaloo muy sa diggante ak Abiba. Ñu gis que ni yéen ñaar dafa am benn relation amul bu ngeen di dund.
Xarit la. Non, sama sœur la. Maa moom dañuy tooñante, maa moom dañuy tooñante lu yàgg la ba pare, muy ku baax. Parce que Abiba, ba muy def albumam, fekk man maa ngi ci Mbacke Jum. Chaque jour bu ñu nekkaan studio, sunu papa monsieur Diop Iseg moo ñu daan jëndal ay gâteau, ay hamburger, ay shawarma, moo ñu daan indil lu ñu coob quoi, ah, ay dibi parfois dibi. Papa muy ku ñàkk ki ñaan, ku baax. Moo tax Abiba relation boobu la ñu am. Sama sista la, borom baax la, ba pare muy ku am talent. Abiba, macha Allah, mu mën a way pire, te wayagul ngéwél ba léegi. Nee naa ko yow da nga xuus ci beneen côté, mais ñëpp xamuñu ne Abiba dafa mën way ngéwél, te mën na way ngéwél, parce que man déglu naa ko, xam naa talent am, macha Allah.
D'accord, fi may daane la mooy que ni du ñu dalal artiste, am na foo xam ne duñ fa dugg, muy récemment ay coow yoo xamante ne dafay topp jeune artistes yi. Tey du ma ne yéenay grand yi, mais yéen a ngi si diggante bi. Alors en tant que artiste, su ngeen toogee ngeen gis yenn wax yi ñu koy teg si artistes yi, lan nga yëg?
Waaw, comme yenn wax yan?
Maanaam artistes yi nga xamante, le cas de Dieyna dañ si dugg, vu que ni lu ñëpp jot la, lu ñëpp dégg la. Alors loolu bi nga ko déggee en tant que artiste, lan moo nekk sa réaction?
Waaw, xam nga nit moom par une fois day juum. Waaw, nit moom bu juumee da nga koy woo gàgganti ko rek. Waaw, parce que yeddaat ko, parce que xel matul, ñun ñëpp ay banni aadama lañu. Ah, par une saa suñu xel yi dem. Waaw, loolu nit la, humain. Nit ci boppam par une saa day juum. Léegi bu juumee rek da nga koy woo gàgganti ko, loolu képp la. Ah, waaye ñun ku ci nekk xam nga sa bopp, xam nga fi nga war a jëm, xam nga fi nga war a def, te ku ci nekk looy li ngay incarné rek mooy feeñ ci yow. Ñun nag incarné nañ fulla ak fayda ak maanu ak fonk suñu bopp.
D'accord.
Moo tax du ñu dégg ci détail yooyu, waaw.
Ah d'accord. Tey boo amoon message booy baaxee ñi nga xam ne mooy jeunes yi bëgg dugg si biir musique, lan lay doon?
Liggéey, gëm sa bopp, am fulla, am fayda, bañ a dugg ci yenn yi kese.
Merci.
Waaw, jaajëf. Ay Momo.